Asalaamaaleykum chers internautes de Lou'Bess TV, asalaamaaleykum chers sénégalais. Amaat mbégte jàkkaarloog yéen fii tey. Tey nag dañoo fas yéene waxtaan lu jëm ci cinéma. Xam ngeen ni Sénégal, depuis quelque temps, cinéma bi daf fi développé, série yi bari na, télévision yaa ngi koy xëccoo. Am na nag ay conséquences yu ci am, ndax jamono ji xale bu jóg bëgg na jouer film. Ma am nag mbégte dala fi koo xam ne Mamour Kébé lañ koy wax, ngeen xàmmee ko ci série Jabaru Góor gi, Le Regret ak Jéegu Puso. Mu nekk acteur bu mag ici au Sénégal, moom tamit marqué empreinte am. Mamour, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, di nuyu internet yi seetaan wala di déglu Lou'Bess TV.
Macha Allah.
Di la nuyu bu baax, di nuyu ñuy fekk ci kër gi ñëpp, di la ziar aussi.
Macha Allah. Mamour, nga nekk ci monde cinéma tey, yow lan moo la dugal ci monde cinéma bi?
Voilà, merci beaucoup. Muy question boo xam ne moom bëri na ci lu ñu la ciy posé. Parce que looy def lu ne def, da nga ci war a am lu ñuy wax passion d'abord ak amour. Biñ ciy dugg, amour lañ ci duggee. Passion bi ñoo fekk ñu ci encore. Ci noonu lañ ci introduire suñu bopp. Gis aussi suñu bopp ci wàllu cinéma. Parce que yaakaar nañ ne ci cinéma lañ mën a waxal kenn ki. Ci cinéma lañ mën a véhiculer suñu message bi ñu yor. Raison pour laquelle nag bokk na ci motif yoo xam ne dugal nañu cinéma, gis aussi ay idée, ay ñoo xam ne dañ leen jël comme référence, yàgg leen seetaan, ñu doylu ñu ñuy def lu rafet ci wàllu cinéma. Ñun tamit ñu ne pourquoi pas ñu dem suñu fa suñu chemise wala suñu manteau.
Macha Allah, macha Allah. Mais tey monde cinéma bi, ku ciy dugg da nga war a jàng, dem defi théâtre, jàng ko, jàng li ñuy wax mise en scène, taxaw sur scène wax, wala da ngay ñëw rek don lay doon ci yow quoi?
Xam nga, dafa am ñaari vocation yoo xam ne man moom laa jàpp. Benn bi mun nga dem jàngi ko nag aussi, mooy priorité, mooy base bi. Beneen bi, bu la Yàlla mayee nga mën a wax sa wax nit, boo waxee nit ñi dégg la, maanaam nekkul wax boo xam ne aussi boo waxee nit ñi mënuñ décortiquer li nga wax. Ñaareel ba, nga am benn image boo yor, muy image bu rafet, muy image bu ñaaw, parce que ñaar cinéma léegi, bul fàtte, bul xam nga, yaa ma gën a xam ne cinéma léegi image bu rafet la ëpp lañ ciy xool.
Surtout xale yu xees yi, xale yu rafet yi.
Loolu yaa ko gis, mais man gisuma ko. Waaw, mais loolu laay wax man, la plupart lu tax ñuy gën a kii ci cinéma mooy contexte boobu noonu. Yow da nga am benn message booy def, nga dugal ko ci, nga bëgg ko véhiculer, am loo aussi loo xam ne aussi yow bëgg nga ko mën a jëfal nit te sa loxo yeggul fa wala sa déplacement yeggu fa, mais ci wàllu cinéma nga koy jaaree ba mën ko ci yeggale.
Da nga wax léegi lu am solo, da nga wax ci lu jëm ci beauté. Mamour, tey noo gisee ni boo xoolee cinéma bi, série yu bëri xale yu rafet la ñuy jël? Ah, est-ce que amul benn discrimination bu am par rapport ku ñaaw? Est-ce que dina am fit dem ne mi ngi jouer série? Est-ce que du sénégalais yi ñooy jàkkaarloo image bi naan kii de rafetul, warul jouer, wala ci producteurs yi lay doon ak casting bi nu muy demee?
Te xam nga, ma wax la benn affaire. Muy man di yow, soo jëndee sa paas booy seetaan, bëgg nga seetaan lu rafet.
Certes, dëgg la.
Moo kon condamné wu ma nag ku ñaaw aussi. Mais lu ne ak niñ ko bëggee. Te am na ñoo xam ne image bu rafet la ñuy def. Si boo doon tey ngay def ci série boo xam ne ça parle la belle vie. Bon, mais munoo jël koo xam ne nag yaay boo xam ne kanam gi mënul nen nga ne kii belle vie la, mënul nekk. Dañuy bëgg nañ au moins mu am benn image boo xam ne day rafet. Man boobu Mamour Kébé, su ma demee bay dugg YouTube di seetaan, dinaa seetaan loo xam ne lu rafet lay doon. Te nag Sénégal léegi, moo wax leen na ëpp doole li ñuy seetaan, xale jigéen ñi lay seetaan. Ku rafet la ñuy seetaan. Loolu muy mais loolu mooy réalité bi tey. Même ñi ngay gis si ñu dem nekk ci télévision yi, boo jekkul mënoo fa toog. Balaa ngay toog ñu woo ku la defar ba nga mel ni per. Kon xam nga image bu rafet bi la ñuy wër. Mais loolu ci bu garde image pour rafetal li ngay def wala li rafetal sa liggéey. Mais li ci ëpp doole daal ci wàllu cinéma, bu ñu utiliser ku rafet, c'est parce que peut-être scénario bi moo ko laaj, wala benn bëgg jaay produit bi à 100 %, parce que ñun dañoo am benn faiblesse pour faiblesse lu rafet. Te ku mel ni man.
Surtout lu xees.
Waaw, lu xees moom rafet na moom. Mais lu ñuul tamit rafet na. L'essentiel na jekk rek quand même. Mais lu ci ëpp doole loolu la pour véhiculer benn message, bon, pour jaay image bi wala jaay produit bi, la plupart moo tax ñuy choisir ku rafet. Et aussi scénario bi aussi laaj ko. La plupart nag mooy scénario bi da koy laaj.
Gisoon nañ fi depuis quelque temps am ñuy kaas ñoo xam ne peut-être nekk nañ ci yéen benn association yoo xam ne ay acteurs lañu di produire sur scène. Dégg nañ ñu ne léegi monde cinéma bi Sénégal dafa jaxasoo, ku jóg bëgg a jouer, ku jóg ñu jël la. Yow boobu ban jàngat nga ci am?
Loolu man maa koy njëkk a ñaawlu, rafetul nag, parce que lu ne dafa war a am programme wala ñu wutal ko yoon bu rafet. Yi bañalum kenn ñëw, bu ñu sañoon ñëpp def ko, mais nañ ko defee ci jëfin bu rafet ak jëfin boo xam ne day jaar ci norme. Xam nga tey jël xale bu jigéen wala jël xale bu góor fekk ko nag, xam nga tey pour nga jël xale bu jigéen wala xale bu góor day yomb, parce que da nga koy fekk mu chômé.
Bien sûr,
nga ñëw promettre ko benn affaire, mu yaakaar ci benn 200 francs wala benn 100 francs. Xam nga kooku boo ko ne kaay ñi def ko day yomb. Mais pour man li may wax mooy producteur bi nañ ko teg ci norme, mais maanaam contrat moo leen di boole yéen ñaar, nga ne ko lii ak lii moo ci def, inconvénients yi moo ci am, lii ak lii moo ci am, ba mu leer nañ. Mais du ko jóg rek gis ne yow mën nga wax wala am nga benn image bi nga ne yow da nga war dem jouer ji, jaaral ci yoon bi d'abord. Man loolu lay njëkk
Parce que tout récemment gis nañ fi benn casting bu fi amoon ci benn maison de production, xale yi fees fa ba boobu bu xante ba daaneel porte bi. Est-ce que producteur dinañ respecté tey? Parce que dañ ne à chaque fois boo ko deful sa morom dina ko def, parce que ñi bëgg jouer bari nañ.
Wala parfois li ñuy wax demande bi moo ëpp offre bi.
Ëpp offre bi.
Te ñi si bëri ci producteurs yi, nee naa la boo déggee ñuy defati casting pour wane image la wala jaay won am benn buzz bu ñu utee.
Wala ñu ngi liggéey quoi.
Te fekk na ci ginnaaw sélection bi def nañ ko ba pare.
Déjà.
C'est juste pour lancer benn message, pour wane seen bopp, wane ko ñoom ñu ngi liggéey, comme ni nga ko waxee, ñu ngi liggéey wala ñu ngi ci benn kii. Loolu nag ngelawaay yaay booy lañ la war a waxal. Man je parle pas des hommes, parce que góor ñi moom bon ñoom li ci ëpp doole perdant lañ ci am, mais jigéen ñi ñoo ci gagnante. Léegi nag ñooñu nag pour jigéen ñi ci gagné dañuy xam fu ñuy teg seen tànk buy dugg si bi. Man je donne l'exemple, dem naa ci benn casting. Fekk casting boo xam ne lu ci ëpp doole ay xale lañ. Entre 17 ans, 18 ans.
Ay xale
ba 21 ans. Xam nga ñooy xale lañ.
Ndaw sax.
Mais boo leen laajee lan moo leen ci dugal, dama bëgg a tekki, defal sama yaay, teral sama pap, génn télé, ma nekk benn genre star. Mais ñi ma ciy posé question ndax yow ak ki koy def nii, su la jëloon tey ne la defal nuit nga joué ko, ndax di nga ko joué? Fekkee day may xaalis rek dinaa ko def.
Ñu noonu loolu yàq société fu ne xale yi pare nañ pour def lépp pour jouer.
Ah, parce que ñu si ko aussi nag waxuñ dëgg gi de.
C'est ça.
Parce que tey mënuma bokk ak man ak yow ñu bokk ci koñ bi, jàngandoo ba pare, yor suñu diplôme toog, ma ne nga gis ma ñaari fan ma nekk ci benn série, un mois nga gis ma changé appartement bi ñu nekkoon parcelle, ma jógee fa. Ma am benn appartement bu nekk Almadi, suba nga gis may dawal oto. Soo ma laajee may la man cinéma laa ko amee.
Ci nan? Parce que dañuy wax rek, xam nga tey Mamour mën nañ jàpp di nekk ci kaw. Tey benn Mamour day dugg ci benn série joué tey, suba mu yeewu commencé sol costume, taxaw ci oto yi photo wu, laal ko Instagram, dem TikTok dugal, wàcc Facebook. Booy koy ñi koy suivre dañu jàpp ni moom tekki na, am na xaalis, cinéma ay milliards ci ne, am na xaalis monde cinéma bi.
Waaw, am na cinéma, am na xaalis, parce que yoonu tekki la aussi.
Xale yi ngay waxal de.
Waaw.
Te booy dañoo bëgg a dërëm.
May la ni nga ni menuisier bi dem xëyee dem liggéey, maçon bi di ko def, bureaucrate bi di ko def, te ci di tekki. Cinéma bi aussi noonu la ci nit di tekkee. Xam nga nag tekki bi dafa am ñaar. Tey bu fekkee ne ci wàllu jigéen ñi la, mel nga nu la neex, mais Yàlla may na la nga génn ci télévision yu mag yi wala site internet yi yóbbu la. Dafa am góor ñoo xam dañoo am faiblesse su jigéen, kanam gu rafet.
Surtout kuy feeñ ci image, kuy feeñ ci télé.
Mais c'est ça. Léegi ñoom jaral na leen lu ne pour ñu xam yow lan nga yor.
Waaw, parce que am na ay courtiers yu fi ne ñu mel ni comme genre Assane, da nga koy wane ko waa may xale bi kan la, mu ne la diw la. Nga teg benn xaalis bu somb ku mësul laal 100 000 francs, nga jox ko benn 1 million.
Ci contexte boobu laa lay waxee nag. Léegi nag la plupart góor ñi loolu moo leen koy jaral. Da ngay bëgg uniquement nekk xale bu jigéen bi nga proposé ko dara. Te ñu koy def nag sont pas les pauvres, ñu riche ñoo koy def.
Du dégg ngeen xale jigéen yéen a ngi dégg bu baax.
Mais noonu la fa mën a demee, parce que tey mënuñu dekk man yow ñaari série ñu bokkandoo, ngay góor may jigéen, may actrice, may acteur bi, ngay actrice bi, ñu dawandoo série bi, première saison bi jeex, balaa deuxième saison bi nga laal benn appartement, laal benn 4x4. Te man yow sama cachet bi promoteur bi teg, producteur bi teg, moo ëpp junne yoon que yow bi nga am.
Automatiquement sa mode de vie changé na.
Jóge nga ci banlieue bi, dem nga Mamel wala Almadies, jël fa appartement. Mais est-ce que loolu tey du sonal acteur wala actrice ni kuy jouer?
Bokk na ci lu yàq cinéma nag. Ëpp doole gi bokk na tey lu nga xam ne wàllu liggéey bi, loolu da koy yàq. Parce que moo tax boo gisee ñëpp bëgg naaw dugg ci biir, c'est ça. Dem moo sax maanaam la nit mun na ci réussir, nit mun na ci tekki.
Am nañu si am ful la ñoo xam ne.
Non, toute règle a des exceptions, toute règle a des exceptions. Koo gis am na ñoo xam ne ñoom jaamu Yàlla lañ ko defee. Dem liggéey comme ni ngay dooree waar, ñëw toogaat. Amul beneen proposition bu ci am. Mais bul fàtte ne nag cinéma daa am proposition yu bëri, mooy li ngeen di wax service canapé, xaw ma nan, bëri na fi.
Promotion canapé.
Promotion, voilà. Loolu nag moom yéen xam ngeen ko bu baax sax.
Bien sûr, bien sûr.
Comprendre nañ ko, yéen ñi nekk ci wàll. Mais li ci ëpp doole, ma ne la xale jigéen ñi si boppam, ñii dañ ci jógee pour job, ñii dañ ci jógee pour leneen. Ëpp doole gi ñi si dem pour leneen, yaa ngi koy wax sànq, ay innocente la ñuy doon. Duñu comprendre lu bari. Balaa ñu comprendre, fekk na waa ji jéggi na jël jàll.
Ren di jéggi dem na yoonam. Léegi mais est-ce que tey yéen ngi wax xale yi dëgg?
Waaw, du mën a ñëpp nag.
Si seen geste ak seen li ngeen di tourner, parce que xale yi gis nañ daal monde cinéma am na xaalis, tekki yomb na kaa pour tekki.
Mais est-ce que série aussi parfois du na xale yi?
Parce que tout récemment gis nañ fi benn casting bu ñu déclaré à 1 heure du matin à Zac ak Zamba Zac Mbao. Casting 1 heure du matin, man envoyé ma message ne ma casting bi, est-ce que c'est réel, am na?
Ah mais loolu moom Yàlla dimbal na man, jotuguma ci boobu. Mais dama ne la li ci ëpp doole, xale yi ñoo xamul fi ñu teg seen tànk. Te deuxièmement, am na loo xam ne série ñoo ko waxul nit ki. Di nga mën ma joué benn personnage. Costume nice, sol lu rafet, ñi maquillé ma, image bi génnee ma. C'est pas ma vie réelle, du sama dund bi nga yaakaar. Mais kenn ki moom lay roy.
Ça.
Mais laajal exactement ndax Mamour noonu lay dundee. Mais bul ko ji qualifié dès maintenant kii il a tout.
Mais est-ce que du yéen li ngeen di photo di ko dugal Instagram wala affaire yooyu, doo leen toog Mamour tey bu feeñee télé siiw, c'est fini, dootul daan na sol ay daba wala ay t-shirt di photo dugal Instagram wala fa, mais dootu ko def léegi. Si luxe rek lay toog di photo, bu nekkul ci restaurant bu mag wala ci kii du fa photo. Est-ce que du tamit li xale yi di gis ci réseaux, parce que da leen di suivre?
Am na, certes, am na ñu koy def.
Est-ce que yow di nga photo sol carax toog ci mbedd bi yéey caaf affaire yooyu?
Ba tey ba mu koy def. Mais dama la benn wax la benn affaire. Am na koo xam ne tey nee na ci benn série la la seetaan nga nekk idolam si yu ñàkk fayda.
Ah mais loolu du ñàkk.
Waaw, baa ma yeggali rek, man kay dama la benn affaire lu gën a li gën a yomb. Tey sama image buy génn, bëgg naa mu jekk.
Certes, dëgg la.
La plupart boo gisee ñuy génn di photo wu changé costume bi nii, mais exact réel bi boo ñëwee suñu vie, on n'est pas comme ça. Am nañu vie boo xam ne bon moo gën a yomb ci vie yi.
Kon dégg ngeen, du li ngeen gis ngeen foog moo am. Non, parce que day gis ni jamono yi jaxasoo na quoi, parce que Mamour, xoolal, gis nañ fi fii coow li bari na. Saa su nga dégg fi ay casting bi, xale bi feeñ na tey télé, suba nga dégg ñu ne bokk na ci scandale tel. Vie bu facile boobu ñu bëgg quoi emprunter.
Xaalis moo tax may la sànq na maa ngi lay ne porte de réussite la, xaalis am na ci. Ñaata gi xale jigéen nga gis ñu nekk ci démarré ci benn série, suba nga gis leen ñu war ay 4x4? Am na réussite, am na xaalis, mais xaalis boobu nag mooy ni coow li. Bu ci xale bi jigéen bi duggee te jëlu ci ay mesures, xamul nu mu demee, mais noonu lay duggee. Benn, mun na réussir, ah mun na ci am xaalis, mais ñaar, mun na dugg ci guuta.
Parce que dootoo bëgg dellu ci ginnaaw dundaat li nga dundoon, da ngay bëgg yow li nga war nit ñi ñu gis la vie bi ngay dund nga muy continuer ba tu es obligé nga def leneen lu ci bokkul.
Te série ay ja léegi promo ki producteurs yi ay jaam lañ na lenn. Tey bu ñu la utiliser deux séries, trois séries, suba ñu wëri keneen. Yow nag bu fekkee ne t'as pas eu lu ñuy wax plan de carrière.
Profito ci.
Bo moo su tu es obligé nga retourner. Tey ana punkal yi nga doon dégg ci kaw? Pourtant ñu ngi ci série yi fii yu ndaw yi di xar ak ñun mat. Nga ñëw di leen fay benn journée wala di leen fay benn séquence. Te au contraire ñu ba bon ay vedette lañ, mais ci kaw bon buñ ci nekkee yoruñ kii ci à 100 %. Moo tax may la ki ciy dugg ku ne na nga xam noo ci duggee. Nga am ci benn plan de carrière après, parce que du luy yàgg.
Du gàtt la quoi.
Parce que mais gis naa fi, gis nga fi am ñoo xam ne jaar nañ ci maison de production yu mag, ñaari série lañ fa def, après balaa ñuy génn, mais fekk na ñoom focalisé wu nañ ci dara, ubbi nañ seen lu ñu moomal seen bopp, wala benn mujj nañ dem nekk des mannequins, wala dem nañ nekk benn maison boo xam ne luy lépp luy wàllu pub ñoom ñoo la koy gérer. Xam nga kooku moom demee naa bu nekk bu feeñatul série sax, au moins mu ngi ci génn. Mais nañu wax exactement que la lu ñuy gis ak li am, am na différence bu mag. Bu mag a mag a mag.
Gis nañ aussi benn fait bu am, da ngay gis ku nekk figurant ci benn série rek, yéen looy ay Mamour l'officiel ak affaire yooyu taf ngeen yokk ci l'officiel.
Te ay fi benn da ngay nekk benn simple figurant ci benn série rek, yokk ci lif benn Mamour l'officiel si jabaru góor gi. C'est quoi le problème?
Bëgg fan sa moo sonal ñu bëri.
Bëgg a fës daal.
Waaw, bëgg fës. Am na ñoo xam ne dañoo bëgg fës moom.
Le besoin d'exister.
Voilà.
Moo sonal xale yu bëri, besoin d'exister.
Ab nit bëgg nit ki ñu xam ma, force nit ñu xam ma, bëri na ci doole nag. Ëpp lu ci ëpp loolu la boo gis ñu def officiel. Mais wala benn affaire tey, koo gis mu ne officiel, bëggul ñu fàtte ko. Man tey su ma defee Mamour Kébé rek, am na ñoo xam ne bon, ñi ma sama enfance yi wala ñi ma xamal ne dëgg ñoo ko xam.
Ñoo koy xam.
Mais ñi nga xam ci série bi, foog nga def acteur wala nga def série wala nga def dara. Mais dans ce cas, pour ñu identifier day yomb. Pour man nag, ëpp doole ñu koy def ñëpp, c'est pour ñu identifier leen, ñu teel leen xàmmee. Ñeneen ñi pour buzz lañ ko defee nag aussi.
Genre Aliou Guèye yaa xam ci génn ci mbedd bi, xale yu jigéen ñi wër leen, ñu yaakaar ñoo ci ne.
Mais nag li waa ji wéyoon rek, siw du jàmmi borom.
Mais est-ce que tey acteur u Sénégal, soo gisee démb monde théâtre moo fi amoon. Tey gis nañu bu ñu demee ba jëm mag, ñu ci bëri tey bu ñu feebaree sax dañu leen di defal ket. Mais est-ce que acteurs yi fu mu noonu dugg ci monde cinéma bi am belle vie, ñu ngi waajal seen retraite wala waajal de suba?
Ñi ma si jot a xam wala ñi nga xam ne bokk man ak moom ñoo ñu man ak ñooñu ñoo bokk génération wala am nay plateau yu ñu partagé, nekk na loo xam ne ñu ngi koy waxtaanee. Am na foo xam ne benn maison boo xam ne fa lañ tënku ñun ñëpp, ñun acteurs yi bokk wala artistes yi. Am na ci ay démarches yooyu defi defal ko sa bopp. Mais li ci ëpp doole, bu fekkee ne jeune nga, boo ci nekkee, préparer sa suba.
Maanaam utal métier aussi.
Non, métier bi force la. Man moom kum li ma gën a contre mooy jigéen wala góor boo xam ne da nga jël sa lépp jox ko cinéma. Parce que tey boo jëlee lépp jox ko, suba marché mais day yëg di wàcc. Mun nga toog deux, un mois wala 3 mois yoo xam ne doo tourné de. Te boo tourné wul doo fayee ko. Léegi nag bu fekkoon nag yow nag ginnaaw jàng nga wala am nga métier laa, bu cinéma bi doxul wala mu nga boole ñoom ñaar. Man mi wax ak ñëw, dama boole ñaar, dama boole cinéma bi ak sama liggéey.
Ak sa liggéey. Gis nañ aussi depuis quelque temps, Mamour, cinéma au Sénégal dafa commencé virer. Maanaam léegi yëfu mbirum sexe rek la ñuy wax. Gis nañ yenn colin yi. Tout récemment am na si benn série boo xam ne ñu ngi koy kaas, ñëpp danañ ko arrêté. Ñenn ñi naan réalité bi la joué, mais gis nañu ni dañ ciy wane yoo xam ne vraiment du suñu culture.
Am nga, am na loo xam ne Munoo nekk ci biir ba pare di ko xajamal.
Waaw. Yoo comme daal deux pièces yeeg yooyu yëpp garaawul.
Non, mais est-ce que série boobu, bon, du ma ko citer ah. Mais benn série yu mel noonu. Mais est-ce que du réalité sénégalaise aussi?
Non, c'est la réalité moom. Série boobu li mu joué moom dafa am.
Mais ñun dañoo am benn faiblesse.
Dafa am. Série boobu li mu joué dafa am. Li fi nekk ci dëkk bi lañu joué. Mais est-ce que dañ ko war a wone ne ko fang nii ñëpp jàkkaarloo di ko gis, xale yi yéeg? Parce que léegi am na ñu ne seet ñu ne dañuy def moins de 18 ans, moins de 16 ans jàppal bàyyi. Mais YouTube amul loolu, ñëpp dañuy jàkkaarloo, xale yi dañuy jàkkaarloo. Mais est-ce que loolu tamit du pousser xale yi? Parce que soo ko gisee, boo duggee léegi sax dañ koy wax TikTok, da nga gis xale yi léegi dañuy simmeeku. Est-ce que loolu moo indi am fit boobu? Est-ce que série yi ñoo may xale yi fit?
Début bi ñuy théâtre bi ngay bi ñuy avant ñun ñii ah. Ñoom Sanex, je donne l'exemple. Dafa fekk fii ñeneen ñu fi nekk avant moom, am na ñu fi fekkoon. Mais ñun duñu utiliser sa pooju ndey.
Waaw.
Sanex da ko andi.
Loolu olof la aussi.
Mais non, voilà, mais am na ñoo xam ne dañ ne dafa vulgaire. Et c'est pourtant il véhicule un bon message.
Bien sûr.
Message bu clair. Je te dis encore l'exemple de Iran Ndao. Ji nga ni muy jàngalee, da koy jaral mu sumee ko ci biir.
Wane lépp.
Ba mu leer. De man dama ne cinéma toll na fi, am na loo xam ne jaratul nëbb, nekk du sujet tabou.
Nekk du sujet tabou dem France sa kër copain wala ànd sa copain dem week-end Lac Rose.
Mais loolu réalité, suñu réalité la. Benn mun na la wax ne sa doom bu jigéen bi nga nekkal ci kër gi, bu fekkee ne manque tuuti, amoo tuuti ci moom benn Attention, dem na fanaani kër Assane.
attention.
Dafa leer. Muy benn. Ñaareel ba tey pourtant ñu ngi seetaan ñun, da nga toog ak sa papa ak sa yaay wala nga toog ak say rakk wala toog ak sa jabar, ngay seetaan benn feuilleton bu tubaab, ñaar ñi di fóonante.
Bien sûr.
Te da nga koy bàyyi mu jàll. Te ñun bu ñu ko defal nga ne bokk si ñun.
Te xamuñu li xew ci feuilleton dëkku tubaab yi, lu ko pire bi xew ci biir réew mi, mu ngi daw fii ci biir réew mi. Lu ko gën a
Mais moo tax léegi ne dañ koy bàyyi ñi seetaan ko. Man critique, bon, bien vrai que du ñëpp ko mën a seetaan. Te yow da ngay calculer waale sa suba, nga calculer nit sa ko maanaam sa waajur wala sa papa. Mais man du ma ko critiquer à 100 %. Parce que lu ci ëpp ñun ñoo ko def. Ñun Sénégalais. Et deuxièmement, c'est la jeunesse.
Bien sûr.
Te boo seetloo luñ ciy yeete lépp, jeunesse bi la ñuy gën di yee.
Xamal paa yi wala xamal mère yi, seen doom yi ngeen yeeg bàyyi yenn lu mu demee noonu, ñu ngi toj dëkk bi ñëw tëddaat.
Génn Génn, da nga gis ku si nekk innocent, para jàpp innocent, mu génn daje ku mel ni Pape Matar Diagne wala Zamnia, te fekk ni jël nañu xale bi, këf nañ, yóbbu nañ ko fa sori. Day dem di dóor, day xëy bal bi tàkk.
Mais c'est ça, la plupart daal moom, man daal critique ma leen, mais nag jot na pour ñu defaraat ko nag tuuti aussi. Parce que boo ci looy def lu ne, bàyyi ci sedd ci ñi nga xam ne am nañu beneen gis-gis, wala ñoom daray jamono ñoru leen, diine rek moo leen ñor, ñoo ngeen ci sedd. Mais ñu koy critiquer yëpp à 100 %, du lépp bon ah, parce que tey am na lu bëri li ngay def loo xam ne ñoom di ko critiquer noonu, ñu ngi def loo xam ne seen doom fa nekk wala seen jarbaat. Ñaata yoon nga fay gis seen jarbaat ñuy fekk leen ci yenn lieux yi? C'est que am na lu dëgg moom du neex, dëgg dëgg rek la mën a doon. Te boo waxee dëgg nag, ñu ne non, waa ji nii la ko war a defee wala nii la ko war a defee. Man sama série bii ñoom mooy gën a vulgaire yenn yi.
Mbaadu ci laa ilaha illallah, merci rek. Gis nañu ni aussi acteurs yi nekk nañ fi, joué fi ay série, ñu xëy ñu am ak problème ak producteur bi, ñu génn ci, soit ñu rey leen wala ñu arrêté si kii bi. Genre jafe-jafe yooyu di am le plus souvent avec entre acteurs yi, producteurs yi, xanaa au début toog ñu waxtaan avant ñuy signer contrat yi.
Fii ngay liggéeyee sax, yow ak waa ji da ngeen bind contrat, muy verbal di écrit. À tout moment nag, ñaanuñ ko Yàlla, pépin mun na am nga pour contrat bi, et c'est comme ça avec les acteurs et les promoteurs.
Mais est-ce que du doon ay contrat verbal? Parce que dama bëgg a jouer rek, lu ñu proposé dama accepté, dem ba ci biir nag buzz bi ñëw, succès bi ñëw, yow acteur bi xam ne yaa signé woon, bëgg cee génnaat.
Waaw, benn bi ma li nga wax noonu mun na nekk, mais man en tant qu'acteur, li ci ëpp dañ koy jiiñ promoteur bi. Xam nga tey da ngeen di signer ñaar, nga ne ko aw ma dara. Dañuy commencer bu kër gi tekkee wala bu kër gi amee benn visibilité bi, mu am benn paiement bi, am nga ci benn pourcentage. Ngeen la waaye respecté ko. Fii nag ñëppay am problème mu xaalis. Mun naa am problème, mun naa tey dafa yokk contrat, ma yaakaar ci lii, parce que nag cinéma, moo wax la benn affaire, ku koy seetaan kese lañ moo lay may xaalis.
Moo lay may xaalis, c'est vrai.
Seetaan bi rek ba publicité yi ñëw, bu dul ok sponsor yi ñëw, mais bu dul loolu cinéma ba dul xaalis. Surtout yow mi ko moom.
Mais promoteurs yi ñoom, producteurs yi dañoo ne ñoom charge yi dafa bari.
Mais le début bi amoon na charge, contrat bi amoon na seen diggante. Ñaata nit nga gis ñu démarré seen yeggali?
War charge, wax nga dëgg de.
Ah.
Mais est-ce que dañuy leb xaalis aussi, bëgg a fay bor bi et tout, pour rien que pour mën a tourner? Léegi ñu bëgg compenser loolu balaa ñuy xalaat beneen somme d'argent di dugaat.
Ji nga boo tolloo ci dërëm, yemal ci dërëm, bul def loo tolloowul. D'abord boo bindee série, étude financière bi da nga koy def ba pare, xam lii ñaata acteur ñoo ko war a jouer. Léegi nga doog a démarcher acteurs yi. Acteur bu ni ak contrat ma xaalisam, boo paree nga def étude financière ba pare, décaissé xaalisam. Xam nañ benn bu fekkee ne quatre bu quatre pàcc nga koy xaaj, trois yi moom da nga koy fay avant ngay tourner, benn bi des nag à la fin nga koy def. Mais tey li ci di ñaata ci wala benn affaire, acteurs yi moom ils n'ont pas de problème. Day waxante dëgg, bàyyi sa jaay, bàyyi sa jabar, dem tournage, nga fanaan fa. Ngay ak condition yu gën a métti nag. Di ngeen di gisee image bi rafet nii, dis-toi que tournage Mais condition yu gën a métti yooyu, mën nga tourner ba 4 heures du matin nga war a ñibbi.
Tournage dafa métti.
Yeneen ko tourné Sidi Jinja, baal ma ci publicité bi, nga tourné ko ji foofu noonu, nga war a ñibbi si yow parcelle, ñaar ngay fay taxi. Lu mu bon bon di nga fay benn 10 000 wala 15 000.
Dañ lay rey de.
Mu ngi noonu. Te waa ji prime de transport bi ngeen waxante matu ko, sa xaalis nga ciy delloo. Lu métti aussi, te agression mën na ci am leneen ak yaa ngi bàyyi sa jabar. Mais li ci ëpp daal, acteurs yi daal, man du lu question li ma nekk acteur, mais ñi ngi wàccoo seen ñi ngi matal seen liggéey.
Macha Allah.
Mënoo nag yoral, mënoo ma yoral xaalis nag, wala nga yoral ma ñuy def contrat man ak yow, ñu war a def 30, ñi nga ne ma 30 épisode, nga ñëw dem 35, nga bëgg ko ci yokk. Mais su fekkee ne loolu doo ko jokk ci xaalis bi, mais suba dama naan la du ma ñëw.
Du ma ñëw. Duñu pare émission bi te waxuñu Mamour. Gars yi ne nañ acteurs yi ay gigolo lañ, jaayu lañ fi nekkee. Gars yi dañ moom gentleman yi moom jaayu lañ fi nekkee. Da ngay am sa benn mère bu nekk fële, woo la na la: "Ah booy, neex nga ma." Am fu mu jaar ak yow. Xale jigéen yi fii ci réew mi mooy femme célibataire àndu si yooyu xam ne jàng rek daloon, yor xaalis ba dafa fees dell, ñoo leen di topp. Yow noo dundoo loolu ci réseaux sociaux yi?
Ba chantage bëri na ci. Sànq yaa ngi naan xale jigéen yi si xamul ñoo ci ëpp perte, ñoo ci gën a perte. Man dama ne góor moo ci gën a sonn.
Wallaahi azim, góor yi si gën a sonn.
Non, góor Non, góor ñoo ci gën a sonn.
gën a dee.
Jigéen bëri lu mu ci perte. La plupart boo ci perte benn 2 mois wala un an, suba da ngay marié wu.
Mais xoolal xale bu góor bu bazardé boppam ci koo xam ne dafa nekkoon fin de carrière, muy ndaw su xam ne fin de carrière nga nekk.
Ah, cette gloire dafay bari ci dëkk bi, ku nekk ci image la ji bañ a gis.
Voilà, léegi ñoom loolu si boo doon tey ñuy seetaan benn Mamour ci benn série, noo gis ne Mamour mi macha Allah, dañuy def le tour ba am sa numéro, ñu la topp sa direct, envoyé la message, ñu insisté waat topp la. Te li ci gën a garaaw léegi mooy ñi ngi am na yenn cadeau yu ñuy maye ci direct TikTok yi.
TikTok yi.
La plupart ñu la koy may, attends-toi que leneen dina ñëw.
Wala allo, am na benn GP bu ñëw wax ma sa taay, loo bëgg ma envoyé la ko ak joo ci gaaw.
Mais c'est simple, foo nekk nii, bàyyi ma defalal livreur, am na benn livreur buy ñëw, jox ko sa numéro, jox ma sa numéro, wala ngeen commencé SMS TikTok, muy la léegi mu nekk kon ne WhatsApp. Dis-toi que am na leen lu mu bëgg.
Lu mu bëgg.
Mais góor ñi nag ñoo ci gën a sonn. Kanaa di ñaax sama mbokku xale góor yi rek. Bon, man du ma ne nekkuma ci, mais tamit looy def lu ne daal séentu ci suba.
Waaw.
Ak looy def lu ne jaamu ci suñu borom.
Surtout ça.
Parce que dëkk bi léegi moom daa tëddee neneen.
Surtout ça, nañ xam ne daal ñëpp ñuy feeñ ci image. Du ñu ay góor yu bon, du ñu ay gigolo aussi.
C'est ça.
Nekkuñu fi pour toog benn xale bu jigéen, seen métier la ñuy def, am ci fulla, am ci fayda. Peut-être di dina leen topp nag dugg ci biir, yaakaar na ne mun na am ak ñoom yenn yi. Wala surtout ça, chantage la et tout.
Daf lay Daf lay chantage.
Na ngeen moytu bu baax ñi nekk ci monde cinéma bi, ñi nekk ci chaîne YouTube bi di liggéey, nekk ay journalistes, ñëpp ñi nekk ci presse bi, ñëpp laay wax, ah, nañ moytu bu baax.
Surtout.
Ni jigéen ñi amee problème jamono ji, góor yu yenn góor yu bon di leen topp, noonu la góor ñi aussi amee problème, yenn jigéen yu bon di la topp. Te xam nga rek li ñuy wax jigéen du rëbb di sooy. Parfois am na fay toll bu la invité da ngay dem. Te après musiba bu fay am, lu jar a bàyyi xel la aussi.
Non, c'est vrai. Mais yow nga nekk caméraman, nga def sa TikTok, xale bu jigéen bi ne damay anniversaire, dama lay invité. Nga dem anniversaire am.
Appartement meublé.
Appartement meublé.
Tas na dëkk bi.
Mais loolu laaj ko Assane, loolu moom xam nañ ci lu bare bari ñoom.
Invité la naan la y aura juste des amis, nga ñu fekk yow dong cun yaa fa ne.
Parce que man mi wax yow dund naa loolu.
Mas ci ba tas.
Salaamaaleykum sama xarit, nga dem dama laa gis nga neex ma série Regret li nga ci def, yow tu es reconnaissant, yow doo yàq jigéen, doo toroxal jigéen. Ba man mais trop social, surtout jigéen. Man dama ne la man sama life li ma ci yërmande bi ma am ci jigéen aw ma ko ci góor. Mais nga wuju borom ne la damay anniversaire nag, ñëwal seet si ma, nga bàyyi lépp, boo yéexee sax mu dugal la Wave, ne la jëlal taxi wala sa carburant, jëndal carburant nga dem.
Yal Yàlla may xolu muñ waaye.
Boo fa fekk di nga fa fekk leneen, da ngay ñëw yëg ci rek booy tijji bunt bi boo moytuwul.
Ni mu lay ak li muy sol rek. Pour teeru si la rek. Musiba musiba Te góor góor la, am na looy nit di ibbee buntam.
Amul sol.
Su dee ak géolocalisation dañ la koy am, da nga ñëw yëg ba ci buntu appartement bi.
C'est vrai.
Fëgg rek mu ne la c'est ouvert, nga dugg nag. Waaw, mu ngi noonu, mu ngi noonu daal.
Macha Allah daal.
Mamour daal vraiment kontaan nañu trop ci recevoir la tey. Ñu waxtaan ci cinéma parce que gis nañu ne suñu rakk yi ñu ngi ci bëgg a dugg ñu bari. Ku nekk bëgg na feeñ ci image, ku nekk bëgg na siiw. Ce mot de la fin.
D'abord di leen remercier, di leen jaajëfal bu baax.
Jaajëf.
Parce que tey nit bu la defalee leen da nga ko war a gërëm bu baax.
Macha Allah.
Bien vrai que ñu ngi génn, mais ngeen am seen site di ci def lu baax nag. Franchement lu bees moom, comme son nom, du ma sa màgget. Day ñaan Yàlla muy gën di bees rek.
Incha Allah.
Di seetaan émission yi muy def bu baax. Te boo fekkee benn membre boo xam ne ñaari série la def wala ñetti série, nga may ko opportunité mu wax, wala nga may ko opportunité mu bëggoon a envoyé wax benn message boo xam ne mënutoon ko wax cinéma, tey mu wax ko. Tey bu ma bëggoon a sensibiliser sama rakk wala sama mag bi nga xam ne tey am na envie dugg ci cinéma bi, vous m'avez donné l'opportunité, ma mën leen ko wax. Terewuñ kenn bul ci dugg. Am na xaalis, porte de réussite la, porte bu ñuy jaamoo Yàlla la. Mais loo ci def lu ne séntu ci ëllëg, bàyyi ci xel ëllëg, xam ne tey sa tey la, suba say doom ñoo koy nettali te ñoo koy fekkee.
Incha Allah.
Moo ci loo ci def lu ne la rafet. Te deuxièmement di invité producteurs yi aussi ñu bàyyi xel acteurs yi.
Macha Allah.
Bëri na tey ñu ngi dundal nit, dugal nit ki si beneen level wala ci beneen monde boo xam ne ñoom lañ ko yóbbee.
Bien sûr.
Tey Mamour Kébé mu génne ñaari série, ñetti série, di ko solloo ay yére yu rafet. Bon, dem na ba commencé am ay fan. Nit ñi di ko ci fan.
Day changer.
Te deuxièmement fayeku lu ko jar. Léegi nag bu Mamour amul benn conscience rek, ba moytu dina dugg ci ndëgg sërxal bi. Dootuma jël Dootuma jël car rapide, dootuma dem ci lieu public yi, su may dem damay masqué wu.
Pour maintenir loolu.
Fekk na yow sa biir heure boo deewee sa yow kese juróom-ñaari pet mooy topp ci yow te nit kese.
En plus carrière bu gàtt la.
C'est ça, c'est ça. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal internet yi aussi, di wax ne daal Kër gi moom fii la. Yal na Yàlla doole xéwal yi.
Macha Allah, vraiment jërëjëf Mamour, vraiment ci li ñu wuy si te aussi di lancer rek message ba léegi xale yi, muy góor di jigéen aussi, ngeen xam ne du lu ñu gis lépp rek moo ne. Def leen très attention, casting yi bari na, coow li bari na, di gis ñoo xam ne façon proposition bu ne ngeen ko jot pour mën a jouer. Ut leen métier d'abord, jàng leen, topp leen seen ay études, jàng ba pare. Bu leen ci duggee aussi, lu leen nit mën a wax, fàttaliku leen éducation bi leen seen parents yi jox, fàttaliku leen aussi ay jigéen nga wala ay góor ngeen, ëllëg da ngeen war a am njaboot. Xam ne nga def dara pour am ci dara, bés boo ko jotee ba pare ngeen doog a rëccu, regretté. Ngeen xam ne ñi nekk ci biti yëpp, du ñëpp ñoo baax, am na ñu bon ñu ci nekk ñoo xam ne utiliser rek lañ bëgg. Di leen jaajëfal, di leen ne jàmm ak salaam, di ñaanal waa Sénégal gi yëpp ak waa àdduna yëpp kooru jàmm. Incha Allah rabbi, bientôt ñu invité waat fii beneen acteur wala actrice, waxtaan ak moom lu jëm ci monde cinéma bu Sénégal. Jërë ngeen jëf.